Ba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom may boy kon wero.
Sor FM, niñ leen ko waxee ba léegi, ñu ngi ci seen promo wàccaayu li nga xamante ne moom mooy tabaski bi. Alors ñu ngi woy ba léegi di seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñuy xarit, waaye tamit di ay commerçant, tailleur yeeg, bàyyiwuñu ñëpp. Ñu ngi fii nag teew ci marché Corona bu Tambacounda, seet si su nga xamante ni moom it jigéenu jàmbaar la lool. Ñu fekk ko fi ci marché bi, mu ñëw wone li nga xamante ne moom mooy activité bi muy yëngatu. Fatoumata Baldé moom la ñu daal di seet si, borom Ban Séduction. Ñu fekk ko fii ci marché Corona, dañuy daal di jokkoo ak moom, waxtaan ak moom, mu daal di ñuy wax li nga xamante ne moom la génnee di ko préparé ci tabaski bi ak mbokku jigéenam yi, waaye képp ki nga xamante ne rek clientam nga ci promo li tabaski bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Fatmata, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Nuyu nañ la bu baax.
Fay nañ la bu baax a baax. Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Alors Adesor daal lay seet si tey ci wàccaayu tabaski bi.
Xanaa kontaan ci yéen rek. Bég bu baax a baax. Kër gi dama ko miin, nekkul sama gan.
C'est vrai.
Sama kër la. Ndax yéen a ngi fi ne di jàppale entrepreneur yi, di jàppale commerçant yu mag yi ak commerçant yu ndaw yi yëpp. Loolu dañ leen ciy gërëm bu baax, di leen sant. Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ñaanal leen yokkute ba ñuy dem di ci ay plateau yu mag a mag a mag a. Fekk yow yaa ko dirigé ci barke Seydina Muhammad.
Commerçante bu mag a mag moom lañ daal di seet si fii ci marché Corona bu Tambacounda. Kenn dootu ko présenté, moom tamit jàmbaar la lool, fës ci li muy def, am ci tamit pas-pas lool. Moom lañu daal di seet si tey. Alors tabaski bi, noo koy waajee?
Ah, tabaski bi fépp laa fat. Commencé ko ci ay tissu, commencé ko ci dàll, ci saak, ci ay signon, ci musóor, ci astuce yu femme. Xam nga am na ñoo xamante ne seen jëkkër yi dañuy julli si. Ñoom tamit rëkkal naa leen ay bagages yu doy waar, yu baax a baax, yoo xamante ne su waa ji ñëwee rek, du ñu am lu leen metti.
Lan lañ mën a gis ci bagage yi?
Bagage yi ñuy commencé ci tissu yi d'abord. Kon ko Yàlla dafa def. Balaa dara xew d'abord foo ñu sañse. Lii ci tissu yi la bokk. Yaa ngi gis. Lii ci tissu yi la bokk. Te fu mu ne nii, lafaya ak kii dentelle ak jippiir dafa xew ci jamono ji tabaski bi. Gars yi dañ koo génnee. Jees neer ak lépp. Léegi gis nga til askase la tudd. Lii til askase la, rafet na bu baax a baax. Mag mun na koo sol, xale mun na koo sol. Yii nii yëpp moom la, jippiir yi la. Gis nga jippiir yi, couleur yu rafet laa ci yor. Gis nga. Lii tamit ci jippiir yi la. Lii tamit jippiir la. Gis nga. Lii yëpp ci tabaski bi la bokk. Ci tendance tabaski bi. Lii ci ñaw yi la bokk. Xam nga Jigéen ñi jënd nañ ko, gis nga yi moo ci des.
na jigéen ñi jël nañ ko.
Lii ay jeesneer la. Gis nga ko nii. Jeesneer yu rafet a rafet a rafet a rafet. Dañ ciy yëngu tamit, gis nga ko nii. Lii ñi koy Qualité la, gars yi di ko jaayee mètre 6000.
Qualité la.
Ñun ñu la koy jaay promo, defal la ko mètre 4000. Nga daal di sañse, gis nga ko ni mu riisee nii. Lii ay vaille, lii ay val la. Val yoo xamante ne wujju peccorgo yi def ay hôtesse.
Hôtesse ci tabaski.
Ak waa duggee ko waañ. Lii ñoom tamit ñoom laa indi lii nii. Ñoom moom loolu. Dégg nga, suñu paree si loolu, am na ay takkaay yoo xamante ne tamit indi naa ko fi. Pour jigéen ñi. Am na ay musóor. Gis nga tagal yi, boo sañse ba pare da ngay def sa tagal. Jëlal ma li, gisoo lii? Jongo ma na ba dee. Xoolal li ma takk.
Loo sol mu dem.
Xoolal li ma takk. Yomb ba dee, da ngay jënd sa seen bi. Laaj ma ñaata laa la koy jaayee.
Ñaata nga koy
1500. Nga daal di sañse, daal di jongo ma. Ma jaay la lii 3000. Di xoolal li.
Nga takk.
Ci 4500 nga jongo ma, xoolal. Ci 4500 nga jongo ma. Sañse sa tissu bu rafet, bu yomb.
Tagalu sa musóor.
Xoolal li, ensemble bi laa lay jaayee ak choix bi. Ma jaay la ko 20 000.
Très joli.
Ku fi ñëw sañse, xam nga ne lii yomb na. Jeex na.
Rafet.
Ma jaay la lii mètre 4000. Nga daal di sañse. Ku xew bu sa noos, kenn dakku la noos.
Dëgg la.
Man jigéen ñi laa àndal. Te góor yi dama leen di dimbali, jamono neexu te dëkk bi daa métti. Moo tax damay wante tissu yi. Ñëpp mun see jot. Su loolu jàllee, bu ñu jàllee ci tissu yi ba jàll ci musóor yi, musóor yi ay façon façon moo ci ne. Ay façon façon. Li gars yi di ne lépp mënuñu koo wane. Mais dinañ leen won loo xamante li ay uppukaay la. Boo sañsee li tamit tendance la, nga sañse tee sa uppukaay. Bu ko defee nag Xale yi jënd nañ ko bu baax a baax.
Xale yi jël nañ ko.
Bu ko defee nga sañse wane sa uppukaay. Nga daal di sinap, daal di dugal esa di wane ne julli nga si jaam. Kenn du la yàpp.
Macha Allah.
Waa, du noonu.
Bu la bàyyi nii.
Xoolal li. Ay façon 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 laa si andi.
Te prix bu abordable.
Prix bu abordable, maa lay jaay sañse. Bu la neexee ma boole la tailleur bu lay ñëwal. Yëmuma ci loolu, jaay la dàll, jaay la saak, jaay la uppukaay. Xanaa maa pare ci yow.
Sañse bi mat sëkk.
Jox la ay takkaay. Soo paree nag ma jox la looy bëggalee sa jëkkër.
Ëpp na.
Loolu ëppul.
Ëpp na moos.
Xoolal, yëmuma ci loolu, ma jox la dara. Lii ay dara la.
Gisoo lii, lii yëpp ay dara la. Ay nouveau modèle la. Gis nga ko nii.
Waaw.
Lii yëpp ay dara la. Dara bi dama lay jox dara, jox la sër bi ngay woddoo, jox la ensemble boo xamante ne moom ngay yekkee reer. Xanaa du maa pare.
Ëpp na.
Yii ay sër la. Ginnaaw bu ñu jàllee ci sanse yi, néegi tamit dañ koy sanse, ci julli bi la bokk. Xam nga ku nekk àll bu ñëwaatee bëgg na yu baax.
Waaw.
Nga defal ko sër yu rafet, nga daal di teeru sa jëkkër. Pour ñoo xamante ne seen jëkkër yi war nañoo ñëw. Yéen laa sa jëli ci tabaski bi, bëgguma kenn mer.
Waaw.
Ñëpp laa bëgg ñu def ba mu baax. Gis nga yi ay massage. Xoolal lii, huile de massage la.
Waaw.
Ku sonn soxla la massage. Xam naa sama waa ji moom dinaa ko ci jox ci frotté yi, ndax yaramam bi ni muy kos kosee dafa mel ni ku sonn. Foo ma jox la ñu frotté la ci lii. Foo ñu jox la ci lii. Mayal ma ko benn pasti ñaf d'abord.
Mu ñam.
Mu ñam. Yow joxal ma kooku pasti bi mu ñam de.
Nestor moo la may, nee na moo la may pasti bi. Nestor nee na nga ñam pasti bi lu mu saf. Amul ragal mbaa?
Amul ragal, amul ragal.
Ak yan numéro lay woote?
Ku bëgg a jaar ci Fatmata dangay jël 77 823 40 06. Soo ñëwee ba ci buntu marché au poisson bi, woo ma rek ñu indi la ba fii. Soriwul ak fii, yow xam nga fii nakariwul ñëw.
Waaw.
Da ngay ñëw rek, bagage yëpp am na fi. Ñaari palaat la ñu yor, ay takkaay, ay bijoux, lépp lu waay soxla ci sañse la bokk. Dinaa la sañsel sa yaram, sañsel sa néeg, sañsel sa jëkkër.
Neex na ba noppi. Neex ci Corona la nekk fii. Ki ko bëgg a woo rek mu fàttaliwaat numéro yi, ñu daal di tàggatoo.
Da ngay def 77 823 40 06.
Merci beaucoup Fatmata, amoon nañu mbégte doon seet si la tey.
Ah, kontaan naa bu baax a baax, ndax jëlal nga leen kii sànq, gis naa mu jël nuisette yi.
Waaw.
Ak yooyu li ñuy gars yi laal lu duuf ci ndag bi yëpp Xajul ci cin li, comme ni ko Olof Njaay waxee.
xajul ci cin li.
Moo tax da ngeen di ñëwaat fekk yi ma génn ci yeneen, ndax mënuñoo wane lépp lu fi waay soxla rek, muy ci sa wàllu sañse, sa wàllu sañse doom, sa wàllu biir néeg, ñëwal, ndax fer yi moom joxuma la ko.
Fatmata Balde la, borom Bana Séduction, mi ngi fii ci marché Corona bu Tambacounda. Alors ki ci bëgg a ku ko bëgg a jot rek, mën nga jaar na ci numéro yi, mën ngeen ko daal di seeti fii ci marché Corona. Ci wàccaay tabaski bi lañ nekk, wane na ay bagage am, waaye nee na yeneen yoo xamante ne am na doole lool, mi ngi daal di ñëw. Nii lañ ko seetsee woon, noonu la ñuy ànd ak yéen seet si waat ñeneen ñoo xamante ne ay commerçant lañu, tailleur, coiffeur, bàyyiwuñu kenn. Képp ki nga xamante ne rek yaa ngi jàmbaar nga te tamit waa ngi waajal tabaski bi ci say produit, dinañ daal di ñëw ànd ak yow wane sa njaay. Mooy promo bi nga xamante ne moom leen indi ci tabaski bi. Jërë ngeen jëf, xaar ñu ci ñeneen incha Allah. Merci beaucoup.
Oh man rek, xale bu féroce, sama yëngal gësëm ci biir néeg bu lëndëm. Danga gumba moo tax ba gisoo gel bi du seen morom, may boy kon wero.
Mesdames et messieurs, du nouveau sur Adesor FM, la Tabaski approche à grands pas. Adesor FM 104.2 TV vous accompagne avec l'émission En route pour la Tabaski. Coiffeur, tailleur, vendeur de tissus, de chaussures, de moutons. C'est le moment de faire votre promo. Passez à la radio, parlez de vos produits, attirez plus de clients. Contactez-nous dès maintenant pour participer à l'émission. Infoline 75 449 11 19, 78 461 04 51, 33 981 59 32. Adesor FM 104.2 TV, la radio au service de la communauté.
Moi je suis unique.